Aja, salaamaaleykum gars yi, ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Te nag bu ñu gisee, xam nga ñu ngi fii nii si Mame Ndiaye Savon. Chaque année ni mu koy defee li nga xam ne mooy Kazu Rajab bi. Te ñu ngi toog ki nga xam ne mooy sëñ Bada. Dañ koy bàyyi mu nuyoo rek, ñu daal dugg si question. Sëñ Bada, lu ngi leen nuyu.
Waaw, di leen fay, di leen jaajëfal sama gars yi bu baax, di nuyu techniciens yi ma wër, di nuyu sénégalais yi, di nuyu diaspora bi ak ñiy suivre ci internet yi, di ziare, di nuyu Mame Ndiaye Savon bu baax a baax, ak mbooloo mi fi nekk yëpp di ñu seetaan, wax dëgg Yàlla.
Sëñ Bada, tey la moo fi nekkoon tey sa teewaay? Gis nañ ne Kazu Rajab bu jotee nit ñi dañuy dem fi nga xam ne mooy Touba. Yow ñu gis la nga ñëw tey si Mame Ndiaye Savon. La moo waraloon seen diggante ba nga ñëw tey si Kazu Rajab bi nga xam ne mooy Mame Ndiaye Savon?
Waaw, parce que maam dafa nekk jigéen bu baax, ba pare nangoo liggéey, ba pare it sëñ Fallou Mbacke liggéeyloo ko, ndax xam nga ne lii yombut. Doomu aadama yu toll nii nga mën leen a dajale, loolu yomb, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne sama xeet wi du nu daje maanaam ci bidaa, maanaam sama xeet bi ci luñ daje rek maanaam ci lu baax la, rawatina màggal Kazu Rajab. Te màggal Kazu Rajab lu war la, ndax sëñ Fallou Mbacke dane yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane may ma ne lay loolu. Te bul fàtte ne Kazu Rajab mooy bis bi nga xamante nii bis boobu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam rañaani woon, ñu ko doon jox julli juróom, maanaam ci bis bi, bisu tey bi, guddi tey gi nan ko doon jox. Kon màggal Kazu Rajab kon lu war la ci ñun. Bu demee noonu nag Mame Ndiaye Savon di ko màggal, kon yaakaar naa loolu cër la bu mu am, parce que du n'importe qui moom moo mën a taxawal lii, wala du n'importe qui moom moo mën a am yitte gu toll nii, parce que lii yitte la ak yëg-yëg. Ndax bu leen fàtte ne Yàlla suñu borom sax kenn gisu ko, waaye dañ koy yëg. Kon lii yëg-yëg la. Jàpp nañ ne ñun bu baax ne sëñ Fallou Mbacke da koo liggéeyloo, te sëñ Fallou Mbacke moo waxoon ne man maay sëñ Touba, su ngeen ma noppee gis, ku ngeen noppee gis doomi borom Touba la. Kon yaakaar naa ne kon Mame Ndiaye Savon du n'importe qui.
Bu gisee bâche bi, xam nga ne Mame Ndiaye Savon lu mu def nii yombul. Tey boo ko doon wax, lan nga ko si wax tey?
Waaw, li mu def nii yombut moom kay. Déggoo ma naan boobu ba léegi ku mën na nga def, parce que lii ku dul kàppoo munoo ko. Yow tey jii da ngay gis mu dem Siin dëbb ko ba mokk, ñu ne déeta waay mu wàcc Dubaay ruq ko ba mu mel ni dege, ñu ne déeta waay mu ñëw Sénégal engagé màggal gi. Loolu ku amul doole munoo ko, parce que commerçant yi li ñu xam ci commerçant yi, xam nga lan la? Mooy ku ci dem jëndi bagage, boo ñëwee faaw nga toog un mois say bagage doog a ñëw, nga jaay am bénéfice, doog a mën a attaquer dara, doog a dugg ci dara. Mais dem Siin chargé conteneur yi, bagage yi lépp di ñëw, nga def lépp ba pare ñëw engagé màggal gi, def nii rey juróom-ñaari nag, gileem yeeg xar yeeg nag ba yéeg lépp. Boo duggee fii ci biir di nga gis bopp nag yi, parce que Sénégal yi dafa bëgg preuve, te il faut ngeen jël loolu, parce que gars yi mën nañoo gis nag yi mu bëri nii rek, ñu ne wala gars yi dañoo luyee nag yi wala location la ak yooyu. Moo tax il faut ngeen dem jël bopp nag yi, filmer ko ban xam ne nag yi yëpp fii la deewee. Maanaam tey moom ku bëgg ndawal ci Pikine ñëwal fii, parce que nag yi fii la deewee. Lii mooy dëgg.
Gisoon nañ mu def ko daaw.
Waaw.
Mu neex, ren mu dàbbali ko. Te boo amoon question ki conseil boo koy conseillé en tant que grand frère, en tant que xarit, ban conseil lay doon?
Waaw, mais tànk loolu la ñuy wax, tànk sëñ Touba amul tànk ginnaaw, kanam rek, rawatina fala Fallu, sëñ Fallu Mbacke Galas.
Dafa mel ni sëñ Fall da kaa wallu.
Ah waaw, bu baax kay. Sëñ Fallou kay wallu ko weesuwut. Boo nee Mame Ndiaye Savon da nga ciy teg sëñ Fallou, mu am doom tuddee sëñ Fallou, màggalu sëñ Fallou gi sëñ Fallou di ko liggéeyloo mu di ko def, loolu cër la. Loolu kay xanaa kuy dof rek mooy nekk di xalaat ak yooyu. Lii kay boo xoolee xam ne tawfeexu suñu borom la, Yàlla da cee ànd, bu ci Yàlla àndu du dem. Màggal goo xam ne dara débordé wut, lépp a ngi baax, xëy wàcc ay kaamil, jàng xasida, jàngkatu xasida yaa ngi ne. Ah loolu koy wax dëgg Yàlla nga ak màggal mënu ko weesu. Ah waaw.
Conseil bi lu muy doon?
De li muy doon kay mooy ca kaw ca kanam rek. Maam ku koy wax moom kenn du ko conseillé, xanaa kay di ko ñaanal mu gën a gudd, gën a gudd fan, am wér, gën koo mën, barke Alxuraan karim. Parce que nag xam nga ne moos ku war ñay ba wàcc ko, waaye dara safatu la, dafa leer.
Grand parti demal demal.
Ndax léeg-léeg nga écarté sa bopp ñëpp xam.
Sa digganteeg Mame Ndiaye ah. Bettul.
Waaye léeg-léeg nga écarté sa bopp def sa bopp.
Moom it xam nga mu woo la téléphone. Mais lan nga yëg bi nga teewee ci bis
Non, li ma ci yëg mooy man dama santaat Yàlla, neex rek, wax dëgg Yàlla, parce que li ma wax léegi nii rek, lii yomb, lii daal ku ko xool xam ne cër la daal. Waaw, cër la bu ko sëriñ bi cëral, cër la bu ko Yàlla cëral, cër la bu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam cëral, parce que màggal Kazu Rajab li ci daje dafa bari. Ndax sëñ Fallou, déggoo li ma la wax naa ko sànq, sëñ Fallou dana yonent bi dana may ma ne lay ñaar la, maanaam màggal sëñ Fallou, cëru yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi ci, ba pare cëru jullee ngi ci.
Kazu Rajab dafa rëy ba pare moom mu di ko màggal ko koy cër la. Moo tax bu yeboo Sénégal nan def très attention de. Su ma sañoon daal jéeg yëpp ak ñëpp rek ñu jël seen i mbir jox ko Mame Ndiaye Savon te toog noppalu. Maa la wax loolu.
Bëggul kenn ku dul borom këram.
Dëgg la.
Jeeg la.
Dëgg la.
Nekk ci borom
Dëgg, borom këram tubay ji ma sol moo ma ko jox. Am na dàll yoo xam ne moo ma ko jox ak tiset ak ay verre lépp. Mais dàll yi moom maxu suba teel a ma ko jox. Tiset bii maxu suba teel a ma ko jox. Mais borom këram noonu la ma joxee tubay ji moo ma ko jox ak ay chemise ak ay verre ak lépp borom këram. Moussa Faye sama xarit la, muy ku baax, jàpp njaaram jàpp njàmbaram booleeg patak organisé di liggéey ba pare di jaamu Yàlla. Man loolu laa ko xamal. Waaw, Zal Mbaye xam naa ne mi ngi ñëw parce que laajte naa ko léegi ñu ne mooy togg mbaxal mi. Xam nga ne loolu bu yeboo, xam nga ne loolu ala daw me ne parce que Kazu Rajab goo xam ne nii am na ceebu jën, am na tufe, mbaxal, kooku mis wi xar yi, loolu ala daw me na te Zal Mbaye mooy togg mbaxal yi. Ah non, buñ ko fi dajee ñu xam ne tamit invité la rek parce que tamit tantam moo aaye, yaayam moo aaye.
Mais est-ce que wax du am si diggante bi ñoom ñaar?
Non, ban wax? Kii yaayam la, tantam la, tantam la, kilifaam la. Ñoom ñëpp Mame Ndiaye Savon mooy seen kilifa, loolu la Yàlla dogal, kilifa du tuuti.
Léegi si diggante Zal ak Tické Laobé lañ wax quoi.
Non, dama ne ku bëgg ginaar, bëgg ay cuujam, bëgg ay dëgg, yaa ngi may dégg. Munoo bëgg Mame Ndiaye di bañ Sall, munoo bëgg Sall di bañ Mame Ndiaye Savon, mënta nekk.
Léegi fan yee passé déggoon nañ fi ay wax si diggante Zal ak ki nga xam ne mooy Tické Laobé. Yow boo doon wax tey foofu lan nga fay wax?
Non, dama ne ñoom ñëpp daal maam du seen morom parce que jigéen ñi ngi fi gis ñëpp ci Ndakaaru, maam moo leen ëpp niveau, du seen morom. Ñoom ñëpp du seen morom.
Sëñ Bada lan la defal Sénégalais kaa bu am rek. Waaw, sëñ Bada bu yàggul dara ñu gis ne kaa Adamo ak
Aajo ah waaw, loolu man damay wax dëgg di def dëgg rek te xam naa ne Sadio boobu xëy na jàpp ne bu ñëwee ci man aajoom faju. Moo tax comme dóor nañ 11 millions am. Ah te Adamo kaakat la, mu ne xaaral ma ñëw sëñ Bada Kéemaan, su ma ko waxee sëñ Bada affaire bi dina réglé wu. Te bi moo ko waxee tamit am naa yaakaar bu baax affaire bi dina réglé wu parce que ñun ko seqal muy Adamo ak femme bi ci boobu neen dina fay. Te boobu ba léegi wax naa ko Sadio, nee naa ko dina fay, wax naa ko tamit fils de Sadio, nee naa ko dina fay, mu ne ma waa d'accord. Kon kay loolu sant Yàlla la. Léegi démb tamit am na ku ñëwaat sama live di jiiñ Adamo 1 million 500, 1 million 500 ay boy bi ñu ñëwee sama live tamit daanaka réglé naa ko. Ah waaw, fan yii nag parce que nee naa ko daal bi nga tàmbalee laal Wally Seck ba léegi gis naa ne ci ay problème ngay dugg. Waaw, ci ay guuta rek lay dugg chaque jour saa buñ xëyee booy xaawi suturaam parce que mosuñu ko dégg ci problème mu xaalis, mais bi mu laalee Wally Ballago Seck ba léegi ñu ngi koy doog a dégg ci lii. Moo tax nag bu yeboo bu ma sañoon mu dem tuubali ji Wally Seck, tuubal sama gaay yooyu ñoom Pascal, parce que tamit Pascal boobu ba léegi maa ngi koy bëgg a sant di ko gërëm, ku baax la. Dañoo tase dëju Wally Seck bi, mu gis ma, nuyu ma, jox ma sama wàccuwaay, jox ma sama cër, wax fa dëgg Yàlla. Te bu neexoon du ko ci fekk. Am na ci ñoom ñoo xam ne buñ ma rombee dan may wan yeneen kanam, mais moom mu romb ma jox ma sama cër, jox ma sama wàccuwaay. Maa ngi koy nuyu bu baax Pascal, ku baax la. Waaw. Waa di gën a wax fi nga waxoon ci Wally Seck rek, di ko ñaanal Mar Yacine, yal na Yàlla yërëm yaay jaaga te xare ko àjjana, te di ko wax ne yéen bi moom diis na lool, waaye yàlla na ko Yàlla oyofal barke Alxuraan ak disque d'or bi nga xam ne bëgg na ko te man jënd naa ci CD, yàlla na Yàlla def ba mu ñëw jàmm ak salaam ak mboolem artistes yi nekk Sénégal rek, parce que nag bul fàtte ne disque d'or ñi ko bëgg fi mu toll nii bëri na. Viisi ku jege na disque d'or bi de, waa jege na disque d'or bi de, parce que man damay xool lépp. Waaw non, fii si jege na disque d'or bi, kii xam na ci dara. Boo dee boo dugg ci internet di nga ci xam dara, jege na disque d'or bi ak ñoom ñëpp rek di leen ñaanal Yàlla nañ ko Yàlla yombalal. Waaw, comme fan yi xam naa ne ci li nekk la rek, waaye xam naa bu lii weesoo disque d'or bi dina ñëw. Wally moom mu neex mu naqari dina am disque d'or parce que wax dëgg Yàlla mën na ko. Non, même bu ko xaarul tamit ñun moom xaarul disque d'or, ay nitam xaaruñu disque d'or parce que man mi jënd naa ci, keneen mi ngi jënd disque yi, moom mi ngi jaay. Ku bëgg a jënd na nga jënd. Sénégalais li ñu ko mën a jàppalee mooy nan bàyyi wax ji di dem jënd ci disque yi. Ku mën a jënd, loo mën a jënd na nga jënd, loolu mooy wax ji.
Gis nañ fan yee passé Wally def acte bu rafet, jël 2 millions jox ko presse bi pour ñu wàcceel yaayam kaamil.
Yaayam kaamil.
Gis-gis boobu nan nga ko gisee?
Loolu xam naa ne xaju fii, loolu xam nga waxoon naa ci, loolu beneen affaire la. Non, Wally moom dafa baax.
Ah.
Lépp a fi xaj, dañ koy wax.
Noo ko gisee en fait, noo ko gisee?
Waaw, non, loolu acte nit ku baax la. Loolu mën naa ne dafa def loo xam ne sax xamu ko, parce que 2 millions la yëkkati jox ko presse bi, presse bi delloo ko ko. Mais Wally Seck comme dafa baax, lu jógee ci moom du dellu ci moom. Mu wane foofu ne jikkoy sang, mu wane ne moom sang la, jël delloowaat ko presse bi, ne leen wàcce leen ma ci kaamil. Donte moom jubluwu ci woo, xam na ne sax dafa jàppoon ne gars yi xam naa bu newee duñu wàcce kaamil, mais presse bi seen baaxaay ak seen jubaay ak seen dëgguwaay tamit, parce que loolu du n'importe qui moo koy def. Ñu jël xaalis bi wàcce ko kaamil, le togg ci laax lekk naa ci, togg ci ceeb lekk naa ci, jënd ay ndox lu toll ak ay 2000 bouteilles, séddale ko jaam ba pare tamit dem ci kër yi dugg def social, jënd ay ordonnance. Ah, ba Fadel Dakar Buzz tombeeg muy woo, mu amoon soxla boo xam ne dafa am ko am cancer wala jënd ordonnance, ñu yëkkati 50 000 presse bi jox ko ci. Loolu jëfu yaay jaaga la de. Est-ce que xam nga ne loolu mooy gudd fan? Li wàll yi di wax ne gudd fan, maanaam li borom xam-xam di wax ne gudd fan nekkul ci ay at, mais ci jëf ju baax. Boo defee lu baax, donte da ngay faatu, boo faatoo sax lu baax loolu day continuer. Mooy yëfu jaaga boobu, parce que comme da daan sangi ay néew, daan jënd ay ordonnance, loolu dafa bokkoon ci mission am. Parce que presse bi musuñoo wàcceel kaamil kenn de, yaakaaruma ko de, musuñoo dajaloo di wàcce kaamil. Waaw, kon amagul. Ah, kon loolu beneen mbir la. Kooku lu dul nit ku baax moo tax yaay jaaga, man gëm naa ne nitu àjjana la. Billaahi wallaahi wa taala, nitu àjjana la, parce que lam doon jëf kenn gëmu ko woon. Am na ñoo xam ne du xëy na du ko gëm, day yem ci wax, mais bii moom ku ko gis di nga ko gëm. Te lii bâtiment la, ma nga àllaaxira, waaye yaay jaagaa ko def, ànd ko ak waa presse bi, ànd ko ak Wally Seck, ànd ko ak sénégalais yi, muy lu doy waar. Loolu mbirum baatin la. Man loolu daf maa daaneel personnellement, barke Sidi Biram Fall.
Waaw. Merci beaucoup, sëñ Bada.
Jërëjëf. May wax nga ñi ngi waajal suba teel, mi ngi waajal Zénith bi Sidi Diop, ah, juin bi incha Allah rabi, ak Sidiki Diabaté le 2 mars.
Février dégg naa day tëj.
Ah, 14 février, ah waaw, incha Allah rabi, waaw, five, waaw, five Saint-Valentin bi incha Allah rabi. Mais man juin bee ma ñor, Zénith bi dama bëgg àdduna bi yëpp wërngal këpp sagal ko, feesal ko ba mu fees. Ku mën a dem na nga dem. Sidiki Diabaté Mali lay jógee, mi ngi ñëw Sénégal. Te bu ma sañoon biir CICES benn Malien du ñu fa ëppale. Bu ma sañoon nun fa mën a bëree rek, ñun tamit ñu bëree fa noonu. Loolu laa bëgg, parce que ku yeex ñàkk.
Ma ne Zénith bi.
Waaw.
Ki nga xam ne moo di Matar Diop Subatel, moom mooy sélectionné presse bi pour ñu defal ko ci liggéey bu am solo, bu fekkee bëgg na Zénith bi jàll. Mais nekkul wax joo xamante ni wax juy tasaaroo ci mbedd la.
Dëgg la.
Ndax liggéey boo fi def événement la, da ngay xool ñi nga xam ne jaadu nañ ci liggéey ci, nga woo leen, toog ci ak ñoom.
Dëgg la.
Waxtaan ci ak ñoom.
Dëgg la.
Déggoo ci kàddu.
Bañ a am yaama neex.
Liggéey ci.
Dëgg la.
Bu fekkee ne am nga loo ko ciy conseillé.
Waaw.
Loo ko ciy wax?
Xam nga damay wax ne maxu jàmbaar la ndeysaan, te maxu rek mënul lépp. Man su ma sañoon ñu gën a taxawu maxu, gën koo jàppale, parce que nit ku baax la. Mais benn loxo la, te lii mu wax it information bu am solo la. Mais loolu xëy na gars yi seen xel moo ciy gën a màcc, parce que man yooyu xawma ci lu bari. Mais ñoom professionnels yi, ay ñoom DJ Yves, ay ñoom Paco, ñoom Momar, ñoom ñoo ciy gën a xarañ. Ñoom daal fuñ ci jaar rek, fun aw rek, ñun ñu ngi seen ginnaaw, ànd ceeg ñoom bu soobee Yàlla. Mais Boucher Ketchup, Boucher Ketchup, Boucher, su ma sañoon mu defar tooginam, parce que da ngay dem ci Wally Seck, gis ñaaxarañ loo ni muy taxawoo Wally Seck ak ni muy taxawoo musiciens yi. Musiciens yi bu ñu tëggee ba pare, ñaaxarañ loo mooy si yëkkati dara jox leen. Mais Boucher Ketchup, bu ma sañoon muy taxaw musicien Sidi Diop yi ak musiciens yi, yeneen musiciens Pape Diouf moo xam ak fecckat yi kum ci mën a doon, parce que mën na ko. Mais waxuma nga ngay yëkkati 100 000 francs joxe di xaar maxu suba teel jox la 200 000, waxuma loolu de, loolu laa wax.
Muy def bu bañ a am gisal.
Waaw kay, loolu laa wax, parce que dafa laa jàppale. Waaw. Ah.
Élection yi, élection yi.
Non, loolu d'accord ma ci, loolu d'accord ma ci tey, d'accord ma suba.
En tant que Sénégalais.
Tey daa la wax benn affaire. Xam nga ministre de l'intérieur demoon na Touba, mais lan ko wax du ko taxaw di ko wax, parce que ministre de l'intérieur la ko sëñ Mountakha wax mooy loolu, rafetlu ko tey, rafetlu ko ëllëg. Élection yi dafa war a am le 25 février, mais nag ku ñu tooñ lu ñu dal Ablaye Wade la ak doom ji Karim Wade, parce que ñoom ñoo def ay deal ak Macky Sall, ay deal la, parce que Karim Meïssa Bigué Wade xam na ni muy bokkee élection, doful, xam na ni muy bokkee élection. Tey ji yow mii su la waxoon Juin da ngay dem France, balaa juin jot di nga lijjanti say këyit yëpp, di nga lijjanti papier ne registre de commerce, passeport, visa beeg xaalis beeg lépp dina dajaloo. Juin bu jotee da ngay paas dem tukki. Karim Meïssa Wade, bu mu fontoo nit ñi, bu mu yab nit ñi, xam na bu baax lan la war a def pour poser candidature pour bokk. Mais mënu ñoo egg si ba fi mu toll nii ñu naan di ay double nationalité, dañ ñoo yab. C'est des bandits, ay bandits nan, man maa ko wax, c'est des bandits. Lii ay deal la, loolu laa la wax, waaw.
Merci. Gars yi.